Dafa am bis maam Cheikh Fall moom ngeen di wax wéradi, sëñ bi yónnee ci sëñ Aliou Seye ak sëñ Matar si leen dem leen seetal ma ko. Ñu dem seeti ko. Bañ ko seetee nag ñu ñëw ne ko ah, mu ne leen waaw leen sëñ bi jox, ne ko danañu ngeen seetal ma ko rek, waaye joxuñu dara. Mu ne ah yéen di kon ki ngeen ci du nit kuy seeti ko wopp xanaa danga ko jox dara. Ñu ne ko joxuñu dara. Mu ne mu toog mu yàgg mu ne ay yéen xamu leen sëñ bi jox na leen dara de, ci seeni bët la ko def. Nas tuuti rek neeñ fekk neeñ kii de ngegenaay lañ ko fekk mu teg ko ci dënn bi, waaye daa leen jóg sànni ngegenaay daal di wér fës as di waxtaan ne saafara ci seen bët yi la ko def. Waaw, kon sëñ Tuubaa noonu la mbirum demee. Fa muy jaarale mbiram du doon looy foog, du doon looy xam. Sëg dégg sëñ bi rek